Tey waa Actu Nabi Allah ñoo ñëwoon fii ci mosquée de la Divinité, fekk leen fi ngeen di liggéey ci montagne bi. Ginnaaw bi ñu fàttalee sa tur, nga baal ñu xamal ñu lu waral liggéey bi.
Waaw, waaleykum salaam. Ñu ngi ziyaara, di baal wax ñëpp, di baal ñëpp, jiital si suñu nuyoo sanga bi Mawlana Mouhamed Nabi Ibnu xalifatullahi fil ardi Mawlana Mouhamed Seyni, teg si yaay jullit yëpp, suñu yaay soxna Saba, suñu yaay soxna Mbayam Diop, suñu yaay soxna Mangat, teg si it mbokki deret yeex mbokki pas-pas yëpp. Waaw, ñun ñu ngi fii, ñu ngi tudd Mouhamed Rasulillahi Nabi Moustapha Faye, ñu gën ñoo xam si turu Nabi Faye. Dëgg la, ñu ngi ci mosquée de la Divinité, nekk ci liggéey boo xam ne ndigal moo waral ñu ne fii. Te ndigal li nag bàyyeekoowul ku dul si Mawlana Mouhamed Seyni xalifatullahi fil ard, te muy lu yàgg itam, ndax it si jamono lu jiitu sax jumaa ji di taxaw, daanañ fi amal ñetti fanu géej. Ñetti fanu géej yooyu mu doon ñetti fani ñaan yoo xam ne sanga bi daf ko séddoon këru diine yi nekk ci Sénégal yépp, muy turux yi, muy tarixa yi. Bés bu nekk ci vendredi bi, samedi, dimanche, mu am kum ko jagleel ci ñooñu. Waaye nag lu jiitu ñu daan ñëw foofu ci place bi daan fi lëlu, da daan sàkku ñu yeesal place bi, ndax ku ne décembre xam ne ne juin jiitu na ko, te juin bu ñu ne juin ne saison des pluies, bu tawee fii dafa daan sax ay ñax. Te itam moom sanga bi moo daan joxe ndigal ginnaaw bu nawet bi jàllee ñu yeesal place bi ba mu set, bind ko, décorer ko. Bu ko defee ganam yooyee bu ñu ñëwee xam ne ne ñun ñi fonk nañ te téye nañ place bi. Ndigal lool nag depuis mu jib si moom, ginnaaw ne moom sanga bi dëddu na te xalifaam bi di Mawlana Mouhamed Nabi mu ngi wëyal liggéeyub sanga bi. At bu nawet bi jàllee rek ba ñax yi tàmbalee wow, ñu ñëwaat yeesalaat place bi ngir waajal ñetti fanu géej yooyu nga xam ne ne xalifa bi décembre bi incha allahu rahman woote naka fi, muy ay bési ñaan. Incha allah ñaari fanu géej la si jamono yiñ toll, muy ay bési ñaan. Incha allahu xam naa date bi moom bu ko siwalee rek ñëpp danañ ci jot. Loolu daal mooy illa bi nga xamante ne moo tax ñu bàyyi suñuy itte yëpp ngir ndigalu yonente bi Mawlana Mouhamed Seyni alayhi salaam di xalifatullahi fil ard. Pour tënk daal wax ji, loolu moo tax ndigal nag ak santaane dafa am. Santaane mooy julli leen, oor leen. Loolu Yàlla jox na ko yonente bi, yonente bi jàllale ko ci xeetam. Waaye ndigal, Yàlla sañ naa yee jaamam ne ko defal nangam. Kon nag sanga bi ndigal lañu jox ci place bi, te buñ ko daan defar ba pare, bu ko xoolee daf si daan am mbégte xol. Ginnaaw ba moom dëkku fi woon jamono yooyu ci place bi, te génn na àddina, ñu andi ko ci place bi, ñaari leeri daje fi, muy leeru jumaa ji ak leeri boppam. Kon place bi dafa war a naat, dafa war a taaru. Lépp luy jekkal place bi rek dafa yella fii. Lépp loo xamante ne si wàllu set la, place bi daka yeyoo. Moo tax ñuy sonna si jamono bu ne pour jéem a yeesal daal. Ci kaw tënk daal, soxna si, ñu lii moo doon réponse bi par rapport ak question bi.
Léegi dañu dégg ci sa biir wax nga wax ñu ne ndigal moo waral ngeen liggéey fii. Léegi ndigal loolu, ndax am na ay problème yu ngeen ci rencontré, wala ay lu jëm ci wàllu matériel yu ngeen utiliser, wala yu demee noonu, ndax dangeen ci am ay problème daal?
Waaw, xam nga yoonu ndigal moom fu mu jógee dina xam ne jafe-jafe dana teew, surtout nag loo xam ne ci wàllu Yàlla la. Bu fekkee mbir dafa jóge ci wàllu Yàlla, comme sunu Borom subhanahu wa taala moo baaxoo bu yónnee ndawam sax jël noon teg ci boor. Ndigal lii nag saa yu jibee dinañ rencontrer ay jafe-jafe. Dëgg la, jafe-jafe bii si jiitu nag mooy jafe-jafe effectif ba, mooy jafe-jafe bii si jiitu, ndax amaana nit ñi jamono tënk na leen tënkin boo xam ne ñii ñu ngi si njàngum école bi, moo xam nasaraan bi wala arab bi, ñii ñu ngi si liggéey jàmbur. Ah, yooyee yépp nag mooy tax liggéey bi danañ xaw di sooxe. Wàllu logistique nag moom, alhamdulilah, mbooloom Nabi Allah am na lu mu ci def ngir jàppa ci, waaye ay jëmma it yu pasteefu yoo xamante ne naam seeni jëmm uute na ci bërëb bi, waaye seen poos ak seen xalaat uutew. Mel ni casque biñ sol ni, Jëmm ji ñu ko fi andil di Seydi Jibi Ndoy, boole seex lu bari ci ay médicament ak ay pelle, ay brouette, ay pelle, ay râteau, matériel yi ñu soxla, mu fàggul ko jëm boppam, andil ñu ko. Léeg-léeg nit rombañu baaxee ñu dara ngir barkeeloo ko ci liggéey bi, ndax it fii lu waay def boppam, kenn deful kenn lenn. Lu ñuy def nii yëpp suñu compte la ko Yàllay def, du ko def ci compte kenn. Kon keneen it bu nekkee feneen am yéene ci bërëb bi, ci liggéey bi, yónnee ñu ko, moo xam yoon bu mu mën a jaar ba yëg si fii, Yàlla dana ko fay loola. Ndax sanga bi daf ñuy jàngal ne Yàlla du leb, waaye ku mën a fay la, te ku ko lebal mu fay la. Waaye nag ku Yàlla na muta fay du la liggéeyloo. Loolu moom lu leer la. Kon wàllu logistique daal ren ñu ngi siy sant suñu borom, ndax am nañ ci ndimbal goo xam ne jamono ji paase rek soxna Rugi mu ngi jógee Ngor, andil ñu fi paan boo xam ne daf ñu ko defal ay jus yu baree bari, ay butéeli jus, boole ci ay sachet ndox, boole ci yëkki teraangaam, dolli ci. Ñu mel ni ay bàjjen Maam Njéeme oo ñu yónnee ñu dara loo xamante ne dolleekoo leen si, ndax nit ñoo xamante ne dañ fiy xëy chaque jour, ndekki da leen fiy fekk, añ fekk leen fi, reer fekk leen fi, ndax manquement d'effectif ñu war ko dawal ci lu toll ni weer wala lu ko topp pour place bi mën a yees, mën a set, mën a jekk. Ñooñu am na lu leen war ci place bi bu ñu fi nekkee pour ndëgër laay, war nañ lekk, war nañ naan. Kon nag jour yooyee yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ciy def, ñu ngi ciy wasu seen àq, ñu ngi leen ciy sant. Waaye ndigal lii nag sanga bi jëf la ko sante woon, jëf la ko sante woon. Jëf nag mooy ndawi Nabi Laay yëpp. Waaye boo xoolee structure nas Nabi à la sécurité ñoo fi gën di feeñ, gën fee ne. Waaye nas boobu it ay ndaw lañ ñoo xam ne ñu ngi ci biir jëf. Kon bu ñu fi nekkee it ñoo nekkal ñëpp. Ñu mel ni imam Mass Gueye, nga xam ne kooku moom waxuma la alalam, waaye jëm moom daf ciy dee. Fu mu amee jot daw na ñëw, te sori na si ay at, macha Allah. Kon nag ci côté boobu ren moom ñun ñu ngi sant suñu borom bu baax ci ndimbalu logistique. Jiite si nag xalifa bi Mawlana Mouhamed Nabi, ndax moom a njëkk a wax répertorier li nga soxla yépp ci matériel, nga exposé ko waa comité finance mbooloo mi. Kon moom mooy kii njëkk a taxawee pour ñun ñu yeesal place bi. Alhamdulilah ci wàll woowu.
Gis ne tamit montagne bi yaatu na torop. Léegi ñu bëggoon xam tamit ban bés ngeen tàmbali ak si xayma ñaata fan ngeen koy liggéey, ak itam ndax ni mu mel nii ni ngeen koy bàyyee wala dafa am ay modification yi ngeen ciy def am déet.
Waaw, xam nga biñ tàmbalee mooy samedi bële paase, daanaka tey ñu ngi ci suñu 11 fan, muy 11 jours ci travaux yi. Di ko sante Yàlla nag. Kañ nañuy pare nag, Yàlla rek moo ko xam, ndax it yàgg nañ fi di liggéey, di def weer ak lu teg, bés bu Yàlla ñu koy xëy, bés bu Yàlla sàkk ñu koy xëy. Ren it incha Allahu, alhamdulilah, Yàlla def na ndimbal ñu xaw a teel a commencé. Yàlla def na ndimbal it ñu ngi sori, te ñu ngi si suñu 11e jour. Mu des ñu xaaju montagne bële ak li ñu dese si montagne bi, yeesalaat bind bi, ndax bind bi it dafay impacter place bi. Comment? Boo xoolee sanga bi Mawlana Mohamed Seyni bi ko Yàlla toppaloowee juma ji mu war a jóge asamaan wàcc ci baatin si la nuit du jeudi 23 au vendredi 24, du jeudi 28 au vendredi 29 juin 1973, jumaa ji di wàcc. Sanga bi ko Yàlla toppalee jumaa ji, bi ko Yàlla nekk téenal xool, mu xool jumaa ji da ko hypnotisé, mu topp kay daw. Waaye fi mu marqué arrêt moom sanga bi muy si kaw tunda bële, ci kaw tunda bi fii si kaw fa la marqué arrêt taxaw. Mu ne si la jumaa ji tàmbalee jóge asamaan nag di wàcc si jëm suuf. Fii sanga bi taxaw noonu nag wax allahu akbar, fii jumaa ji tegoo si kaw suuf, jaar si fii ñu màndargal ko ay escalier tey. Nga xam ne urumu jumaa ji, ñi koy seet, ñi koy laaj ci wàllu baatin, urumu jumaa ji mu ngi tàmbalee fii sanga bi taxawoon ne allahu akbar, tàmbalee daw jëm suuf ba ca ndox ba. Pax bi yëpp mooy urumu jumaa ji. Kon lu sell rek a fi war a am, lu rafet rek a fi war a am, lu jub rek a fi war a am. May lancer un appel nag à tous les Ouakamois, di lancer un appel képp koo xamante ne mu ngi wàcc ci bërëb bi, mu xam ne bërëb bii bërëbu Yàlla la, Yàlla moo ko tànnal boppam. Mu xunta bi ñu ne ni Yàlla moo ko tànnal boppam, Yàlla moo fi wàcceel boppam ab juma. Dëgg la, géej mu ngi ci côté bi, nit ñee ngi am aajo dem ca géej ga, waaye nañu am orma si place bi, ba képp koo xamante ne daf fiy wàcc, mu wàcc fi ak orma, di sol lu yiw bu dee góor, di sol lu yiw bu dee jigéen. Boo amee ittey sangu wala entraîné, boo àggee ba ca place ba, la nga fa bëgg a def, nga def ko fa sa sutura, nga suturaal sa bopp. Waaye doon ay ndaw wala doon ay mag di bàyyeekoo si dëkk bi di ñëw fii ak melokaan boo xamante ne du melokaan boo bii gën, da ngay lor sa bopp rek, ndax place bi place yu Yàlla la. Kon nag lii lépp urum bi la, dinañ ko yeesal suñu kéemtalaay kàttan daal, incha Allah.
Ñu gis ne bërëb bi tamit xaw naa accidentel, ndax bari na ay xeer te c'est glissant, te seet nañ itam ne ay soxna ñoo fi faral di gën a nekk di liggéey. Ñu bëggoon xam ndax di ngeen di faral di am ay blessé wala risque yi ngeen di courir.
Waaw, ndeysaan, xam nga sanga bi Mawlana Mohamed Seyni, xalifatullahi fil ard, bi ko Yàlla joxee ndigal mu liggéey jumaa ji, si ndigalu Yàlla dafa garantiroon nit ñi ne leen liggéey bi kenn du fi dee. Gis nga kàddu googu moo ñuy toppoo ba tey, ba lépp lu ñuy liggéey si bërëb bii, bari yaa ne nit ñi buñ ñu xoolee dañuy am ñeewante si ñun. Am na sax ñu ñuy dab si ay kàddu di ñu laaj naan: "Yéen, lan moo tax ngeen di dugg si ñax yi te fii dafa am ay jaan, dafa am ay jiit, dafa am, dafa am, dafa am?" Waaye duñ ci sax rencontré jaan. Ñoom amaana bu ñuy dox seeni itey bopp dinañ fi rencontré jaan wala dinañ fi rencontré ay jiit, waaye ñun ñii buñ sëggee si mbay mi, dafa mel ni lépp luy lore suñu Borom da koy toxal. Duñ fi gaañu. Liggéey bi c'est fatigant, dëgg la, naaj bi da lay tiim à la longueur de la journée, dëgg la, waaye wallahi azim, ndimbal bi Yàlla defoon si jumaa ji, te sanga bi wax ne jumaa ji ku la si raw nag doo ko dab, ndimbal loolu ba tey mu ngi fi, ba tey mu ngi fi. Ci naka? Chaque jour ngay xëy, naaj bi tiim la presque toute la journée, ba jëmm ju tedd ndeysaan Seyna Jibi am ñeewante ak yërmande si ñun, jëndal ñu casque yi ngir yërëmee ñu naaj bi. Nga gis ne saa yooyu wàcc mën nga yóbbu coono, waaye boo yeewu pour ñëwaat fii, coono boobu dañ koy rucc ci yow ba nga xamante ne sawar teg ñëwaat sëggaat moom mooy sa yitte. Jigéen ñi gaa ñu ngi fiy liggéey. Jumaa ji biñ koy liggéey, ay góor ak i jigéen ñoo ko liggéey, ay mag ak i ndaw. Ku xool historique bi di nga ko gis, kenn deewu fa. Yàlla sécurité boobu mu ñu defal ba tey jii, sécurité boobu moo fi ne. Gaañuwuñu fi, dajew ñu feex lu fiy lore, te fépp la ñuy dugg ci profondeur fii ci montagne bi, fépp la ñuy dugg. Kon sant Yàlla ci wàllu woowu daal. Góor ñeex jigéen ñi, mag ñeex ndaw ñi, dinañ teel a xëy, dinañ guddee wàcc, te terewul amuñu dara luñ fiy rencontré lu fiy lore. Bërëb bii bërëbu Yàlla la, kéem niñ ko waxee woon. Yàlla nag, comme moom moo joxoon ndigal yonentaam muy Mawlana Mohamed Seyni, di yonente bi axiru zaman, doon na leeru yonente Yàlla Insa, di Imaamal Mahdi, moom mu jox ñu ndigal. Kon ndigal loolu rek la ñuy wéyal, alhamdulilah. Waaw, xanaa sant Yàlla rek. Xam nga pant bële ci kaw na le fi ñu bind Allahu bi moo gën a red, moo gën a yéeme lool, te foofu samp nañ fa drapeau l'islam, def ko sous forme de panneau, peinture ko kem drapeau bi Yàlla sampal Imaamal Mahdi, di drapeau malayka yi. Sanga bi ne Yàlla wàcceel na ko jumaa ji, drapeau bi mu sampal ko ko. Ñu bëggoon màndargal lépp ci place boobu, te place boobu dañ fa doon fanaan. Fii it bu ñu temps bi xojee, dinañ dem jamono yoo xam ne dañ fiy fanaan di liggéey ba bët set, te ñu ngi si biir ñax yi nag di liggéey ba bët set, te dara kenn du fa tiit, sa fit du dem. Da ngay am yàq yi nan ne yaa ngi si toolu Yàlla, yàq yi nan nga koy am. Kon loolu liggéey nañ ko si ndimbalu Yàlla ba mu sotti. La ca xam, la ca am, la suite bi ñëpp xam nañ ko. Waaye sant Yàlla, te dinañ ko fi sampaat ndegem soob na Yàlla. Ña ko simpi woon ñoo koy sampaat ndegem soob na Yàlla. Kon yéeme ci liggéey bi fii, te Yàlla def nañu, defal nañu si ndimbal ñu liggéey ko ba sottal.
Bëggoon xam itam sa dernier mot, ban message ngay lancer jeunesse bi?
Waaw, sunu dernier mot day mooy ñun li ñu yéene sunu bopp képp la ñu yéene mbindee fi Yàlla yépp, ba nit ki ñu gën a Nit ki nga xam ne moom moo ñu gën a jàppee noonu, lii ñu yéene suñu bopp lañ ko yéene ci lu baax. Te lu baax nag boo ko amee, danga koy jéem a bokk ak say mbokk. Li may lancé appel mooy nit ñi ormal bërëb bi, commençant ci suñu chef d'État, suñu président de la République, gouvernement wa, cadre Sénégal, domaine yëpp, ñoom ñëpp, population sénégalaise, na ngeen xam cër ndimbal bi ñu Yàlla defal. Ñaareelu kaaba gi, ndax Yàlla moo waxal boppam ne lu mu bind ñaar. Te Alxuraan boo siy jàng da ngay dégg toujours ñu naan awalu bayti, muy néeg bu njëkk bi. Kon yaa ulil albaab bi Alxuraan di wax, ah afalaa taaxiluun, boroom xel yi xelu leen. Yàlla fu mu ne néeg bu njëkk bi, kon dina am néeg bu mujj. Néeg bu mujj bi nag la Yàlla jagleel waa Sénégal, muy jumaa ji di mosquée de la divinité. Yàlla tànn place bi def ko ci. Li ñuy ñaan rek, donte ne buuru géej la ne, nañ ko ormal, ndax Yàlla ormal na place bi. Ku ko ormalul nag, sa bopp rek ngay wor, sa bopp rek ngay lor. Wor nga sa bopp, lor nga sa bopp, ndax palaasu Yàlla, Yàlla rek a fa war a am, leneen lu dul Yàlla waru fa am. Ñii fii ñëw, moo xam toll nañ ci période campagne électorale yi, ñi ñee ngi fiy ñëw, nañ fi ñëwee ak yar ak teggin. Bu ñu àndee ay oto, ñu def seeni musique, nañ ko arrêté ca kaw. Ñi fi entraîné, nañu xam ne mënuñu leen tere entraînement yi, waaye ñoom nañ ko jéem a tere seen bopp, ndax nitu Yàlla moo tëdd fii, war nañ am orma ci moom. Ñii fiy romb di dem si géej gi, seen colin, seen melokaan war nañ ko seetaat, ndax jumaa Yàlla moo fi ne ah nitub Yàlla. Tey ñun ñii rek, bu suñu wéejur gaañoo, ñu rob ko ci booru fañ ko rob muy bàmmeelam, sañu ñu fa def yenn yi. Alaa rawati nag nitub Yàlla bu mag a mag a mag a mag, nga xam ne mooy Imaam al Mahdi al Muntazar, di xalifa Yàlla ci kaw suuf, doon ndawu aaxiru zaman, doon na leeru yonte Yàlla Insa, di doomu Wakaam, di doomu Sénégal, di doon nag sak si Sénégal, doon sak si Afrique. Mu wax ne ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom moo si topp. Ëllëg yowmal xiyaam, Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, moom ñeneen ñi soog a ñëw, ndax moo doon na leeru yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bi yonente bi doon junja si aaxiru zaman. Kon nag ngëneel boobu ni mu toll noonu, ku ko Yàlla defal, sant Yàlla war na la. Moo tax moom sanga bi mu ne boo leen xamoon li leen Yàlla defal, jàkka yi bu ñu noddee di ngeen ko feesal del ngir sante ko seen borom, julli waxtu yu juróom si waxtuwam, jaamu seen borom ni mu waree. Dernier appel bi nag mooy njub, ragal Yàlla ak sellal. Mu ne loolu mooy jàmmu jamono, du ay pexe, du ay ñaan, du ay jàngi kaamil, waaye nañu jub, nañu ragal Yàlla, nañu sellal. Ñun ndaw ñi dese ay wéejur, mu ne sàkku leen ngërëm ci seeni wéejur te góorgóorlu liggéey, jéem a am alal bu lew, di ko dundee, di ko dundalee seen njaboot. Loolu daal mooy kàddu gu mujj di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey ñaan Actu Nabi Allah, yal na ko sunu borom yékki mbooleem télé yi Yàlla yékki ci àddina. Nii ngeen commencé nii ci tepp tepp, yal na sunu borom dajale moyen yépp ba mu mën a doon télévision Nabi Allah. Yàlla mën na ko te ñu ngi ko koy ñaan ci palaasam bu tedd bi, ndax yéen a ngi liggéey lu rafet. Les Nabi Allah de l'extérieur ñu ngi sukkandiku ci chaîne bi di ci seetaan li nga xamante ne mu ngi leen di romba te ñoom xaw te daawuñu ko gis. Kon loolu lu rafet la. Ñi uute place bi te nekk Sénégal, moo xam ajjuma yi, moo xam événement yi, ñoom ñu ngi revivre at événement yi, ajjuma yi ci seen ay chaîne YouTube. Kon nag abonné leen ci chaîne bi di Actu Nabi Allah pour ñun ñëpp ñu may ko doole. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Xarit yi, am di jàmm yi, macha Allah, kàddu yi rafet na. Lii la ñu andiloon tey seen chaîne Actu Nabi Allah. Di sant di gërëm ki nga xamante ne mooy Seydina Ali mu nekkoon ci caméra bi. Sant itam képp ku fi nekk di liggéey, di leen wax ne ba beneen incha Allah. Bu leen fàtte aimer, abonné. Jërë ngeen jëf.